Seen mbay du wéet jaxama sant naa leen, gëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Maodo Malick Mbaye, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Expert en médiation internationale, dox jàmm ak yu ni mel, nga jiite, nekk président GIMA, groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine, nga xam ni siège ba ma nga ca Rabat, ca Maroc. Bala ñoo wax wàllu jàmm ak dox jàmm ci Afrique, njëkkee ko Sénégal. At mi jeex, at mu xawoon a doyoon waar la ci politique, rawatina ak at yi ko jiitu sax. Waaye coppite na ci boppu nguur gi, am ñu fi newoon, am ñu ñëw yees, waaye taxul daal li ñuy wax dialogue politique, maanaam waxtaan ci diggante politiciens yi, taxu ko ni demee. Lu ko waral, lu ci pexe ci sa gis-gis?
Jërëjëf Babacar, di nuyu mbokk auditeurs yi, di leen nuyu, di nuyu Georges ñu bokkal plateau bi, di profito di ñaanal auditeurs yëpp ak sénégalais yëpp ak africains yëpp jàmm, atum jàmm ak salaam 2025, di rafetlu tamit le fait que ma teew ci émission bi muy boucler at bi. Mais Babacar, di nga ma may rek bala may tontu ci laaj bi, dafa am lu ma ñor lool, ndax Serigne Touba Cheikhul Khadim daf lay wax ni quand le mal se banalise, il se généralise. Maanaam bu fekkee dafa am ñuy def naka sudul noonu, bu demee ba bari, day dem ba saaw ba ñëpp defee ni lu normal la. Ñu am nag benn quartier bu dëkk fii, nekk fii ci Thiès, di Cité Lamy, am lu baax lu fay am, ay ndaw jiite ko, jóg di defar seen koñ, di taxaw ba mu baax, ba mu rafet, ba tey kuñ ko wan di nga ni doo gëm ni fii bidonville lañ ko doon tuddee, te ay ndaw rek ñoo jël de manière volontariste. Donc ma leen di encourager ci loolu bu baax, di encourager tamit parce que koñ lañ ko def mu nekk compétition saine. Suñu koñ tudd koñ 14, koñu jàmm. Mooy profité ci antenne bi pour encourager leen.
Te looloo jiitu Setal Suñu Réew.
Waaw, ci Setal Suñu Réew la jóge. Après nit ñi am ci taxawaay bi, mais volontarisme bi moo ci ëpp solo. Donc répondre boobu ñu répondre ci appelu président de la République ba pare jëmal ko. Mais li ñu mën a wax daal ci li nga wax noonu, Babacar, lu ñu mën a nangu la. Effectivement, damay wax ni Sénégal dafa rëcc, dafa rëcc 2021, dafa rëcc 2024, dafa rëcc nag, rëcc na bu baax sax. Mais li ma ciy jàngat mooy dëkk bi moom dëkk bu am ñaan la. Loolu moom duñ ko intellectuel waale ba duñ ko nangu, ndax li fi jaar moom boo koy analyser doo xam leen lu dul looloo ko waral. Mooy dina ko dëkk bi rëcc na ba nekk ci jàmm, ñu def ay élection, ki fi nekkoon président Macky Sall, ñu koy delloo njukkal bu baax, ñëw jël lenge yi jox ko président Bassirou Diomaye Faye, ñu nekk di doxal. Mais li nga wax noonu nag dañ koy jëmmal, mooy rupture du dialogue moom am na. Maanaam ma dog bi nga xamante ni dafa am ci diggante ñu way ñii politique nga xamante ni ñoo war a doxal dialogue national, dialogue politique, di waxtaan seen biir. Te booy seet am réew, bu fekkente ni ñu bëri waxtaanuñu sax, mën nañ ko bañ a sentir, mais ñiy politique seen waxtaan bu amul rek day sooxe def ci lépp. Dama gis benn mbër bu tudd Lac Gris 2, Gris 2 la foog naa, mu lance, mu am lu mu wax ci langue politique bi ni mu demee Sénégal, te ma koy dëggal. May wax ni nag li am ba des mooy ñiy politique war nañu, du leçon bu ñu leen di jox, appel la, di toog di waxtaan. Toog waxtaan boobu nag ay lay wen boroom a ko moom, ki nga xamante ni moo ko war a jiite wala ñi nga xamante ni ñoo ko war a jiite mooy ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi, ñoo war loolu. Woote bi seen wareef la, ndax opposant moom gis ko yomb na, waaye ki jiite réew ak ñi nga xamante ni ñoo am responsabilité, na mu waree woon Senghor, waree woon ko Abdoulaye Wade, waree woon ko Abdou Diouf ak Macky Sall, noonu la waree ñii tey. Yaakaar naa ni daal li nga wax noonu jàngat la bu wér, te am na sax yeneen yuñ ci gis yi nga xamante ni buñ ci xuusee dinañ ci gën a waxtaan. Mais damay
Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Parce que nemmeeku nañ ni ci weer après l'élection présidentielle, processus jokkalante leng bi dafa rafetoon lool. Président Macky Sall, président ba woon, dalal Bassirou Diomaye, mu ànd ak premier ministre am. Bassirou Diomaye dem itam fële ci investiture am, discours am ñëpp rafetlu ko. Mais au final, voilà.
Kenn déggatul kenn.
Non, ba xam nga loolu dafa am lu ci am sax. Xam nga, man bis boobu, donte man Macky Sall ci politique moom laa àndaloon, waaye lu mat xëy na 8 weer avant fekk na ma retiré wu di consacré wu ci médiation bi. Mais bis boobu dama dem, dañ ma invité en tant que président du JIMA, ma dem. Bi ma génnee, li ma rafetlu mooy discours bi, parce que ku xam Afrique, li mu rafle, Afrique raflewul alal, raflewul ay richesse. Li mu rafle mooy jàmm ak daloo ak di waxtaan. Ma gis ni président Bassirou Diomaye Faye dikk na ci discours am bi ma génnee sax RTS, man loolu laa rafetlu: cohésion nationale, unité nationale, réconciliation nationale. Wax ni wax daal, mais loolu daf ci amoon solo, te loolu bi ñu génnee presque ñëpp moom la ñu rafetlu. Mais comme li nga wax la, bi ñu avancé tuuti, gis nañu ni que mbir mi sooxe na. Loolu nag du ñu ñun ci suñuy jotaay du ñu wax ni yow yaa toor wala kii moo toor, mais li am mooy responsable mbir maa ngi fii nii nga xamante ni lu am la. Te Georges, ñun dafa am jàngat bu ñu def également li tax mu tiital ñu, ñuy wax ni li ñuy def alerte précoce, di wax ni ñii politique Sénégal wala Sénégal nañ def ndànk, nañ alerte, nañ def ndànk, parce que dem na ba nga xamante ni ñii politique, parce que da nga daan gis ay temps ñi daan politique xiiroo ngaayoo sax daan nañ demalante ci dëj, ci ngénte. Loolu sax gis nañu ni que ci xayma bi ñu gis, gis nañ ni ko loolu wàññeeku na. Maanaam léegi ne gina gisatuñu fi sax ay adversaire politique, ay ennemis politique lañ fi gis. Jàngat bi nag mooy di nekk li Olof yi di wax: ku fóotal bët roccil mbar bar, c'est-à-dire wax la bi nga xamante ni lépp lu nga xamante ni nit daf ko war a def, kilifa daf ko war a def jëmale ci kii, war na ko mën a def jëmale ci kële, bañ a xaajale ki nga xamante ni moo far ak yow ak ki nga xamante ni moo farul ak yow. Mais li am ba des daal te ñu koy.
Mais est-ce que dina yomb ak dëkk boo xam ni daa bëri élection? Jóge nañ ci présidentielle, dal ci législative, fii léegi 2 at ñu war a dugg ci ay élection falum maire ak président conseil départemental. Maanaam jongante politique en permanence dina yombal diisoom.
Mais xam nga Babacar, diisoo mooy dañu waroon a toog. Man dama jàpp ni bi ñu génnee ci présidentielle bi, dañu waroon a toog waxtaan, ñu waxtaane suñu institution yi d'abord. Man jàpp ma ni constitution bi dafa war a nekk boo ñëwee nga ni par exemple président Macky Sall bi muy ñëw dafa fekkoon Sénat, après mu avancé tuuti mu ne non Sénat, ñu ne non nawet am na, mu jaakaar ni que nañu dindi Sénat def ko ca xaalis ba ñu def ko ci nawet bi. Nga toog tuuti ñu indi haut conseil ak conseil des collectivités territoriales. Ñii tamit bi ñu ñëwee ñu jàpp ni méngoowul ak seen gis-gis, ñu jëli ko fi. Li ñu war a njëkk a def loolu nag lépp mi ngi ci ñàkk waxtaan.
Mais pourtant parce que pourtant amal nañ fi des assises de la justice.
Waaw, mais xam nga assise de la justice yi.
Te discours am bu njëkk itam, moom Bassirou Diomaye Faye waxoon na waxi concertation nationale.
Mais concertation nationale boobu, gis nga concertation nationale boobu, politique dafa war a gaaw. Te li may wax mooy di ne que damay lancer appel le président de la République, lancer ko le premier ministre Ousmane Sonko, le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Li tax nag chaque fois boo ne Bassirou Diomaye Faye wax Ousmane Sonko, ce n'est pas que Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu avant élection la woon, mais dañu nekk ci lu ñu dund li nga xamante ni musul am, te situation moo ko indi, élection moo ko indi. Mooy ñu gis ni président de la République bi nekkul le chef de la majorité politique. Donc foo waxee ci président de la République bi, war nga xam ni lay tax lépp mën a ñoŋ ci seen wet mooy mu am lanteeg ak nga loolu.
Ki yor appareil bi.
Ki yor appareil bi. Donc moo tax ñu ma wax ni institution yooyu dañ ko war a stabiliser d'abord, parce que man jàpp naa ni Sénégal war na am nañu Assemblée nationale, mais dañu war a am bicaméralisme, dañu war a am un Sénat. Nan la ñuy fale nit ñi nag ak nan la ñuy liggéey, loolu beneen dimension la. Beneen élément bi nga wax Babacar, dama d'accord ci entièrement, mooy mënuñu dëkk ci ay élections, parce que lii gën a tàngal diggante yi mooy élection. Man dama jàpp ni élection war nañu jël xalaat nan la ñuy fexee ba 2025 bi ñu def ci élection yi ñu ci war a def, muy élection locale. Buñ ci jëlee nag, nga xamante ni boo ñëlee sur un cadre spatio-temporel d'un an, da ngay am élection yi la war, yi la ñor yépp nga war ko ci am. Sénégal nag dafa toll fi nga xamante ni ku amul fit Amoo dëgëraloo sa bopp, boo amee xalaat sax doo ko wax, ndax boo xalaatee da nga naan maire yi mën nañ ma mere, keneen mën na ma mere, alors que affaire bi nekkul foofu. On parle du Sénégal, dëkk bi bu ñu ciy wax waruñu nekk ñun dañu war a moytu mel ni ay mathématiciens mathématiques.
Kon
Tout élément qui change de place change de signe.
Kon yow ànd nga ak ñi nga xamante ne ñu ngi théoriser ñu jegeñal élection yi, bañ a xaar ab bi local yi.
Non, dañ ko xam nga dañ ko war a def, mais bu ñu ko waree def aussi dañuy lancer un appel au président de la République. Bu fekkente ni loolu day am, information bi ñëpp amandoo ko, mu bañ a nekk li amoon ci législative yi. Li tax nag ñu koy wax mooy di nekk dëkk bi, mais homme politique yi du ñoo ko moom, kenn yeddu leen, parce que li may wax, li tax ñoom seeni mbir gën a feeñ, boo demee ca les hommes d'affaires ma nga ca, boo demee ci jàngalekat yi ña nga fa. Comme nag homme politique yi ñoo jiitu, te man gëmuma ni nit dina def ci dëkk lu gën a noble, lu gën a rafet politique, parce que politique ci ngay amee baat bu la mën a doxale la réew mi.
Li nga bëgg ba tey ci wàllu defin week mën gi, est-ce que lu ci mel nii, parce que damay fàttali ni ba ci lu yàggul dara, xaw ma ba léegi am déet, yaa jiite association des élus locaux.
Des élus départementaux.
Des élus départementaux. Boo xoolee li xew ci mairie bu Ndakaaru ak sax ci assemblée soxal jëmm jooju naan Barthélémy Dias, est-ce que lu ni mel mën na doon mëbët bu baax ak gàtt nga ko bu baax ci diisoo gi war a am ci diggante ñi politique?
Waaw, gis nga Babacar, man mbiru Barthélémy Dias, ma ci koy nuyu di nuyuwaale également way juram di suñu xarit, di suñu yaay, muy Jean Paul Dias. Man duma ko analyser ci wàllu yoon, parce que bu dee yoon la, kii day wax fii, kii jaar fii, kii jaar fële. Mais Babacar, relation bu yàqu bu mel ni diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ni ma méttee ëpp na, parce que dama ci xam dara, parce que dama dem tooguma ak Ousmane Sonko, mais toogoon naa ak Barthélémy Dias. Mooy bi Barthélémy naan moom moo njëkk a woote le dialogue.
Dialogue.
Dama dem, bi mu defee émission bi, dama bind Macky Sall message, ma ne ko: "Président, li ma dégg Barthélémy wax ko dey lu rafet la, man dinaa ko seeti waxtaan ak moom pour parce que fekk na boobu dëkk bi tàng jaxasoo." Mais man bi ma toogee, Yàlla rek tax may wax, bi ma toogee ak Barthélémy wax, préoccupation yi ma wax jëmale ci Ousmane Sonko moo ëpp fopp yi ma doon wax jëmale ci moom. Ñoom ñaar ñu nekk une même génération, am lu ñu ànd, am lu ñu xeex, seq ci seen diggante ci relation humaine li nga xamante ni wóor na ma ni Barthélémy Dias sequtu ko ak ñi mu bokkal camp, Ousmane Sonko noonu. Relation yooyu ñu seetaan mu yàqu comme ni Senghor ak Mamadou Dia yàqoo woon. Ay mag a ngi fi woon, waroon na mën a toog wax ko, def ko, mais ku ci nekk da nga doon wax ni sañuma ko wala du ma ci jéem, wala nga am ñaar ñi nga xamante ni dañ la seq, ku nekk di xëcc ci wetam ba mbir mi indi loolu. Donc dama yaakaar ni lii yëpp li ko waral mooy ñàkk toog waxtaan ak xëttante bu am ci wàllu politique bi nga xamante ni yegg na fenn fi. Man bu ñu ma laajoon nag lan moo la gënal, mooy di nekk man bu doon suma sako, Barthélemy dina continuer nekk ci mairie bi, parce que damay jàpp ni gis nga li ci waxatuma ci yoon de, mais gis nga ci wàllu doxalin la nga xamante ni maanaam dayo ak rafetaay ak li nga xamante ni nguur gi mën nañ ko am ci lu rafet ci mu continuer nekk maire moo doon gën rafet fopp histoire jàpp, parce que l'histoire ne retient que les extrémités, elle escamote les intermédiaires. Maanaam li ngay jàpp yépp, yu ndaw yooyu ngay xeeb la ñuy jàpp, mu nekk une perception. Donc jàpp naa ni dans le cadre de la pacification, loolu waxuma nag wàllu yoon, mais loolu war nañu mën a seetoon nan la mën a dem. Maintenant nag, comme dañoo nekk ci réew mi nga xamante ni daanaka nit ñi xeex ak reyante la ñu gën a bëgg, la ñu gën a fonk, ba booy dox jàmm sax daanaka boo amul fit doo ko def. Waaye nag ñun liñ ci war a wax chaque fois nañ ko ci wax. Mais daal dama jàpp ni war nañu mën a dalal ñëpp. Mais jàpp naa ni une fois encore élection moom ëpp na, doy na ci Sénégal. Te réflexion bi nga indi nii sax, ñun dañ ko ci gisul woon. Ay élection yu bari bokk na ci lu muy yàq ci diggante homme politique yi, te bu ko yàqee day yàq également li nga xamante ni mooy relation.
Boole élection yi def élection générale jotuta.
Waaw, mais loolu yëpp ci waxtaan la. Moo tax ma wax ni gis nga Babacar, rupture du dialogue dafa garaaw, parce que bu rupture du dialogue amee, ku ci nekk da ngay demee sa wet di xalaate ne ni te booy xalaat da ngay xalaatal pour ñëpp. Ma jàpp ni mënuñu fi toog bu ñu nee référence ñu naan le code Kéba Mbaye, le code consensuel, di ko jëlee foofu. Mais pourquoi ñun mënuñu bind histoire? Pourquoi ay nit mënuñu toog, président de la République toog, nga gis bëccëgu ndara kàmm, président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko taxaw fii ci palais bi dalal nu mu tudd l'opposition, ñu waxtaan ci seeni biir. Bu ñu demee ci élection, ku mën sa morom duma. Mais après ñu war a xam ni nag loolu du li nga xamante ni mooy wéy chaque fois ci war a werante. Mais jàpp naa ni élection Sénégal bari na, sakkan na, liñ ciy def ci alal bari na, te même lii fi jaar ni muy élection pour man anticipé yi, bu waxtaan amoon mënoon naa ñàkk.
Ndax 10 jàpp 12 milliards yi ñu ci def xaj na feneen, Georges.
Rupture du dialogue en 2024, xuppante gi bëri lool. Bassirou Diomaye Faye ñu koy xaarandi tey ci ngoon, premier discours de nouvel an ci boppuk réew mi. Lan la war a def ngir rassurer ci wàllu
D'abord appel au dialogue, mais bu gaaw, concertation bu gaaw, waxtaan bu gaaw. Te loolu nag bu fekkente ni yaa ngi réew, man fii laa toogoon, ñi ñun ñii ñoo fi nekkoon ci temps wu Macky Sall. Fu ma mosee woon ñëw ci rajo bi wax, bu ma demee ñu ne président Malick Mbaye mi daal kenn xamul fu mu far, parce que moom li muy wax, parce que alerte laay def. Dama ko yàgg a wax ni ko nguur boo ko yoree, bu ñu nee, parce que bu coow baree dëgg réer, boo liggéeyee ba liggéey li ngay liggéey yépp tey, boo ko liggéeyee ba teg ko, mais bu coow amee, waxtaan amul, dal amul, mais munoo ko mënut a feeñ. Donc te jàpp naa ni man liir naa agenda 2050 bi, gis naa ni que am na lu am solo lu ci nekk, li nga xamante ni njeexital bi mën na amal njëriñ réew bi. Mais loolu boo ko liggéeyee ba pare sax, xiiroo ŋaayoo am, mais du feeñ te du am sens. Donc
Seen kuréel gii di JIMA, Maroc ca Rabat ca la soso, fa la siège bi nekk. Maroc googee ca la Macky nekk ca Marrakech. Yow nga ni bàyyi nga politique, yaa ngi ci yii. Moom itam noo gis noonu la war a def? Gis nañ këyit gu génne day ba jiite APR, toog ca pegg ga, yittewoo yeneen. Abdou Mbow weddi loola, xiini miin am na ci ak lu ci mënti am. Yow, Macky mi jiite réew mi 12 at te nekkoon tête de liste ci législative yi, lan moo war a doon taxawaayam tey?
Waaw, man de jàpp naa ni man ci ni ma xamee président Macky Sall, li ma xam ci moom tuuti, man jàpp naa ni Macky Sall pour politique moom mu ne bàyyi na ko dina jafe, donte sax xëy na ku mel ni man loolu laa xalaatoon, parce que quand même xam naa âge am ak li mu def ci occupation yëpp, même bu fekkente ni day am.
Pourquoi en Afrique, naa yow Afrique laa yitteel, on parle souvent d'âge, de trucs. Donald Trump qui revient à la Maison Blanche, gis nga at yi mu am. Ki muy wutu, gis nga at yi mu am.
Très bien, moom laa wax, moo tax ma wax ni que jàpp ma ni que dina génn ci politique ci noonu. Maintenant man bi mu jógee ci bopp réew mi, am naa chance su diriger benn délégation, on l'a rencontré à Marrakech, mais boobu c'était bien avant les législatives, parce que man législatives yooyu nga wax jàpp, bon, au début dak sama xel mayuma woon ni que war na jiite liste bi, mais bi mu ko jiitee ba pare, man bi ma déggee ni jiite na ko, dama jàppoon ni day ñëw ndax ubban yóbbante galgal ubul làmb. Te li ma lay wax la, gars yi ay jëlmaan lañu, donc ñii ay WhatsApp ak yooyu yëngalul affaire bi. Donc moi je pense que def na ko nag ba pare. Maintenant je pense que xëy na ñi ko xamante ni ñoo am kàddu politique ci moom war nañ ko mën a leeral. Mais fi may waxee daal di ci terminer mooy jot na sëkk ñu toog waxtaan, te ñu gëm ni nag waxtaan boobu, dal googu, ki muy njëkk a bénéficier mooy nguur gi, mooy le président de la République. Li nga xamante ni ci la ñuy terminer mooy un appel qu'on lance.
Mais est-ce que du ñoom ñooy gën a yokk mbir mi, ndax chaque fois ñu ngi menacé?
Waaw, mais loolu bu ñu koy def ñoom xamuñu, parce que en 2029 ay wax du jeex, ay wax dafay sës. Le réel aura épuisé le discours. Dañ naan la loo fi def, mais loo fi def mu ñu la loo fi def, nga ni jàpp naa gars yi, tëj naa ni waa d'accord, ñu la ok, mais loo fi def? Donc loolu, et je pense que appel bi may lancer surtout le chef de la majorité politique Ousmane Sonko mooy.
Luy loolu?
Ah ah.
Le chef de la majorité politique moom mooy lan?
Mooy non, majorité politique bi mooy parti politique bi moo ko jiite.
Parti politique boobu moo nekk majoritaire, moom mooy majorité politique kay, mooy loolu li ma wax kat, Babacar.
Dëgg la de, ndax affaire bi boobu dafa xaw.
Non, Babacar, gis nga Babacar, il faut regarder la vie avec les yeux de la vie boo bañ a sonn. Mais li may wax daal, gis nga Nelson Mandela, li mu am, amu ko parce que dañ ko tëj 27 ans, amu ko parce que dañ ko Mandela bi muy génn kaso, fekk na 80 % des gens yi mu bokkal ci deret ñu rey leen. Li mu am mooy la nation arc-en-ciel.
Oui, tout à fait.
Porter le combat.
Boole ñëpp.
Ba pare Xoolal, teel a comprendre l'enjeu de la diplomatie sportive.
jubale réew ma. Fayantoowul woon.
Non, l'enjeu de la diplomatie sportive la comprendre, dem reyante, porter le combat ba indi fa Coupe du monde. Donc dama yaakaar ni que ëllëg bu ñuy natt.
Coupe du monde rugby avec les Springboks à l'époque.
Pour te dire.
Jërëjëf.
Mais donc loolu lu am solo la et que je pense que bu ñu ko defee daal moo gën ci ñoom, gën ci réew mi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi.
Maodo Malick Mbaye, jërëjëf.
Merci.
Georges, jërëjëf Soxna Nata.
Soumari.com indil na leen seen spécial promo tàggatoo ak 2024 du 5 31 décembre 2024 pour partager avec vous cette fin d'année tout en beauté. Soumari.com vous propose téléviseur à partir de 53 000 francs, réfrigérateur à partir de 126 500 francs.